Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
أعوذ بالله السميع العليم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق سيدنا محمد سيد البشر من نوره، وجعل سيدنا محمد خير الخلائق بالإطلاق، وجعل أمته خير أمة. الحمد لله الذي جعلنا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر، ورضي الله عن كبريت الأحمر تاج العارفين ممد كل أولياء الرحمن شيخ سيدي أحمد التجاني، وجزى الله عن جدنا ووالدينا ومربنا مام أحمد Ndack Seck وآله وتلاميذه ومقدمه وأحبابه إلى يوم الدين. Téléspectateur yu Thiénaba TV, ginnaaw bu nu santate Yàlla, teg ko sa sant ya jiitu woon ci fànn yu bari, waaye bi nu sa gënal te dàqal ñu sa Yàlla ni xéewal gum ñu xéewale la, mooy jëmmi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant Yàlla bi mu tànnee suñu soppe boobu, yonent bi, def ko muy ngën gi mindéef, def ko it muy yaakaaru jaami tey ak ëllëg. Yàlla tànn aw xeetam, moom yonent bi, def ko muy ngën gi xeet. Mu wax ko ci Alxuraan ni: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi. Yéen waa kër yonent bi, yéen njabootu sayyidina Muhammad, yéenay ngën gi xeet. Yàlla dogal mu boole ñu sa xeet woowa di xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi sant ku tedd ki, suñu soppe ba, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di julli it si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla mu faj seeni aajo yu tey ak yu ëllëg si salaatu booba ñuy julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent waxoon na ni: julli leen si man, faje ko seeni soxla. Waykat ba waxoon ñu ni: maa xaaba, du perte, man jëmm ja nga xamante ni yad'u, woona Yàlla, wala yad'u, ñaan na, bi jaa'i Muhammad, sa teg ko si darajay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent waxoon ni: tawassalu bi jaahi, inna jaahi azimun inda Allah. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ni: wéeru leen ci sama daraja man yonent bi, jàpp leen ci sama daraja man sayyidina Muhammad, ndax sama daraja, daraja yu Yàlla reconnaître la tey, daraja yu Yàlla reconnaître la ëllëg. Ibnu Muhayyab wa waxoon ñu ni: saru kulla shu'lin limtidaai nabiyihi. Waxaat faneen ni: dawaa'ul muna fi zikrihi wa imtidaihi. Waxaat faneen ni: yafuusu bihi lmusqi lahu wal muqaddis. Ibnu Muhayyab nee na saxuk teraanga àdduna ak gu allaaxira mi ngi si julli si sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax ni bàyyi leen bépp itte boo leen am tey sax rek di julli si yonent bi, di way yonent bi, Yàlla faj seeni aajo. Waxaat daan ni moom Ibnu Muhayyab ni foo fekk fu ñuy jullee ci sayyidina Muhammad, kay diglu.
La ñuy njëkk a jéggal, doog a jéggal kay julli si moom wala kay way si moom. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla faj seeni aajo. Di tëbb si faydu Seex Seydi Ahmad Tijaani, ñaanal maam Ahmadu Ndaak Sekk ak sëriñam ya, Muhammadu Xamme Ba ak maam Cheikh Ahmadu ak ñanu ko bokkal. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen wax rek assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa magfiratuhu wa ridwanuhu. Muy ñaanal leen jàmmi Yàlla ak yërmandeem, njëggalu Yàlla ak ngërëmam, barke bi Yàlla ak suturaam. Ñaanal leen xéewalu Yàlla ak i teraangaam mu dotti ko ci seen kaw yéen ñépp. Di jiital si nuyoo bi ak ziyaara yi ak ñaan yi ak tatagal yi alxalifa sunu maam Serigne Hassan, ayyadahu llah wa nadarahu wa raahu wa ataala umra. Yal na Yàlla sàmm ko, taxawu ko, aar ko, gën a guddal aw fanam, dolli ko xéewal, dolli ko wér bi jaahi Sayyidina Muhammad. Te yal na Yàlla may ko mu accomplir mission bi nga xamante ni moom la Yàlla teg ci kawam, te bu koy accomplir Yàlla nañ ko ànd ak moom bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Noonu it la ñu nuyoo njabootu maam Ahmadou Ndak gépp, nuyu al imam Serigne Cheikh Amadou ak waa jàkka ji, waa jumaa ji ak jàkka yi nekk ci dëkk bi yépp. Nuyu le chef de village ak ñi nga xamante ni ñooy ay collaborateur am ñi koy jàppale. Nuyu monsieur le maire Talla Diagne ak le sous-préfet, ñoo ngi leen di ziar ñoom ñépp. Di nuyu Baye Àndala, di ko ziyaara ak lépp lu mu jaboote. Di nuyu sunu yaay Ayda ak ña nga xamante ni mooy yaay yi ñuy seetaan ci biir dëkk bi ak yi ñuy seetaan ci yeneen dëkk yi nga xamante ni ñoo ñu wër ak ñi ñuy seetaan ci internet bi. Soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ndokkeel leen ci weeru koor wi nga xamante ni ñoo ngi ci dugg nanu ci. Yal na Yàlla may ñu nin ko tàmbalee, ñu jeexale ko noonu, te buy dem Yàlla nañ fi bàyyi, buy ñëwaat it Yàlla nañ fi fekk. Te li koor lamboo nga xamante ni lépp rek xéewal la ci jaam bi, moo xam la yonent bi ni woon sallallahu alayhi wa sallam: awwaluhu rahma wa awsatuhu magfira wa axiru xirqun min an naar. Yonent bi ñett yooyu mu waxoon ni moom la koor lamboo, ñu séddale ko ci ñetti parti. Fukk yu njëkk ya di yërmande, yal na Yàlla may ñu yërmandeem, te bu nu ko mayee Yàlla bu nu ko ñàkkati ba keroog ñuy daje ak moom. Ba sa digg ba di njëggalu sunu boroom, ñoo ngi ñaan Yàlla mu jéggal ñu ñun ñépp, te bu nu jéggalee Yàlla bu ñu toppati dara ba ëllëg bu ñuy daje ak moom. Ba nga xamante ni moo sa des di xitxun mina naar, muy gore ci sawara, yal na Yàlla goreel suñu ruux, goreel suñu yaram ci sawara. Kon loola bu ko goreelee Yàlla buñ si amaat cër. Yooyu yépp nag yal na Yàlla boole ko ak la mu waxoon ni kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Yàlla mu ni daal li ma soxla si yéen bu koor jeexee ngeen am ko mooy lan? Ngeen ragal Yàlla. Yal na Yàlla may ñu ñu ragal ko, te bu nu ko mayee Yàlla bu ñu ko xañati. Mbokk yi, weeru koor ñoo ngi leen si ndokkeel, di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo nekk si biir suuf. Yal na Yàlla subhanahu wa taala yërëm leen, jéggal leen, xare leen àjjana. Weeru koor a ngoogu di weeru yërmande. Yàlla waxoon ni maa koy fayal sama bopp, Yàlla nañu fayal boppam. Ñu ñëwaat si émission bi nga xamante ni émission Sayyidina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Njol Makka, yaakaaru jaami, jëmm ji nga xamante ni xorub jullit boo xar am na cofeel ëmbal ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xorub jullit boo yër fekk fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Émission bi di émission, ñoo ngi yemoon ak yéen keroog bi ñuy mujj ci siira bi, keroog bi yonent Yàlla Muhammad nekkee kër Alimatu Saadiya doon fa nàmpu ba Yàlla yabal Jibril alayhi salaam ak ña mu àndal wala ay malaayika ñaar ni leen dem leen ngeen fekk ko sa àll ba, daaneel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xotti dënd ba. Kon yonent bi ginnaaw bi mu génnee kër yaayam Amina, ndax yonent bi Amina nàmpal na ko ay fan, Suwaybu nàmpal na ko ay fan, Alimatu Saadiya it nàmpal yonent bi, li ëpp si nàmpalam Alimatu Saadiya moo ko def. Am na beneen jigéen boo xamante ni nàmpal na ko, jigéen boobu mi ngi bokk si Bani Saad, moom it jigéen booba it nàmpal na Hamza. Moo tax Hamza Doomu ndey la si Sayyidina Muhammad, doonte baayam la, waaye doomu ndeyam la si ak nàmpal. Kon Alimatu Saxdiya du moom rek moo nàmpal Sayyidina Muhammad, waaye li mu ko nàmpal dafa ëpp, kéemtaan yi ëpp it si moom la feeñ. Looloo waral moo gën a siiw sa nàmpal ga. Yonent bi nàmp na kër Alimatu Saxdiya, waxoon naa la ko, ak na at ya màgg ga gaawe woon. Ba benn bis Alimatu Saxdiya, yonent Yàlla Muhammad am lu Alimatu Saxdiya soxla si mbaaxu yonent Yàlla Muhammad, nga xamante ni mbaax gi daf koy feeñal keroog bi mu nekkee tut tànk, ndax lépp lu dagan yonent bi muy tut tànk si la ko bëgg, lépp lu Yàlla bëgg bi muy tut tànk si la ko bëgg. Moom la Ibnu Muhayyab doon wax naan: "Wa fil wiladati mutahhar." Yonent bi dafa juddu set si zahir, waaye si baati nit yonent Yàlla Muhammad dafa juddu rek baax. Fama shabba illa bi taharati wa nusuki. Ibnu Muhayyab ni yonent bi lu nit di baax indaale na ko, lu nit di baax baax goo xam yonent bi indaale na ko, waaye lu mu gën a màgg gën a baax moom yonent Yàlla Muhammad. Xalifa nuska wal ibadata wal xalwata, kañ la ko def tiflan takat wa hakazan wa hakazan nujabaau. Yonent bi am lu yaayam soxla si wàllu toggam, mu ni xale yi: "Kan dem wutali sama yaay Alima loola mu soxla." Bi nu génnee si àll bi, fa la ko ñaari malaayika fekk, daaneel yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi nu daanelee yonent bi, fekk xale ya daw, ñu daaneel yonent Yàlla Muhammad, xotti dënn sayyidina Muhammad ba sallallahu alayhi wa sallam. Xotti dënn yonent bi nag ñaar la: benn bi dañ koo xotti keroog kër Alimatu Saxdiya, benn bi it ñoo ngi ko xotti keroog al Isra wal Mi'raj. Loolu la Ibnu Muhayyab tënk ni: yuallu bihi muskaana tiflan, muskaana tiflan wa yunhalu. Ibnu Muhayyab nee na: yuxallu bihi muskaana tiflan, nandal nanu yonent Yàlla Muhammad muskaana tiflan, mooy bi mu nekkee kër Alimatu Saxdiya, Jibril daaneel ko, xotti dëndub yonentu ba, raxas ko, génn sa lépp luy soxor ak iñaan, lépp loo xamante ni jikkoy doomu aadama war naa mën a tax mu mooy Yàlla, ñu dindil ko yonent Yàlla Muhammad ba seytaane amul si moom ab cër. Loola kañ la? Muskaana tiflan, ba muy tut tànk, mooy fan? Kër Alimatu Saxdiya, keroog sa àll ba. Loola indi alam nashrah laka sadrak wa wadana anka wisrak. Ak ban? Wa yunhalu, ñu nandal yonent Yàlla Muhammad, ñu dolli ko geneen nandal, mooy al Isra wal Mi'raj. Keroog bi muy war a yéeg xotti asamaan, Jibril ñëw yóbbu ko ba sa teenu Sam-sam ba, daaneel ko moom yonent Yàlla Muhammad, xottiwaat dënd ba. Ñaari nag bokkuñu. Bële da ko daaneel pour yonent bi ak attan mu la nga xamante ni Yàlla waajal na ko pour mu war a gide xeet wi. Bële sa al Isra wal Mi'raj, ñu nandal ko ngir mi aalam ba mu jëm, booba nit amu fa, mu war a mën a attan loolam fay gis. Dinañ si ñëw si émission yi si kanam, incha Allah. Bi Jibril daanele yonent bi, xale yi daw, xale yépp daw, ndax ñoom bi nu ñëwee malaaka yi dana sol lu weex tàll ni cëpp si kanamu xale yi, xale yi tëb, xale yi taxaw daw. Yonent bi di jàmbaar di dox, ñu jàpp yonent Yàlla Muhammad, tëral ko, xotti dënd ba, génne ko, yonent Yàlla Muhammad di ko raxas. Xale yi nag xool, gis ni am na ñu jàpp yonent bi, xale yi daw sa dëkk ba. Keroog bi xale yi dawee si maam Alimatu Saxdiya di yuuxu di daw, Alima génn daani: "Ayna Muhammad?" Ndax Alima daan na wax naan: "Muhammad xurrata ayni, mooy sama nagu bët." Alima xataa doom yi mu jur sax, yonent bee leen moo ko gënal ñooña. Bàyyi jëkkëram kazalika, waaye waa dëkk bi yépp kazalika, waaye ñoo yey, ñoo yey. Keroog bi yonent bi fanaanee seen dëkk, si lañu gis coppeeku am sa dëkk ba, teraanga ya baawaan sa dëkk ba, ndax Sayyidina Muhammad moo yor teraanga ya, mooy kanzul karami, yonent bi mawla niami, yonent bi haadil umami, moom Sayyidina Muhammad. Ibnu Muhayyab tënkoon ko fële ni fa fii kaffihi, moom yonent bi, bahru nada, nu géej ga mel, yatamawwaju, kenn du Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Si loolu si la Alimatu Saxdiya nag dawe ànd ak waa dëkk bi, si la Alimatu Saxdiya dawe ànd ak Borom këram ngir dem xooli li ko xale yi nettali. Ba mu ne ana Muhammad, ñu ne ko yaay, Muhammad kat ñaari nit ñoo ko daaneel, ñaari nit ñoo daaneel yonent bi, xoo daaneel nan ko, ñett nan ko, ñoom ñépp daw wuti nag àll ba, dëkk bi babbeeku, ndax nag ka sensé dëkk bi si teraanga, ka sensé dëkk bi si xéewal, ka may Alimatu Saxdiya lu mu amul woon, jëmm ja nga xamante ni Yàlla bindul ko toll ni moom. Maa xalaqa Allahu shay'an li nafsi siwa sayyidil mahmud, takat wa huwa al habibu. Yàlla bindul kenn, bindul lenn, bindul dara ngir jëmmam. Lépp lu Yàlla bind ko bind takriman li rasulay, ngir teral yonent bi, waaye sayyidina Muhammad la Yàlla bind ngir boppam. Moo tax mun a wax naan ana man yonent bi min Allahi wal muslimuuna minni. Ñépp daw wuti àll ba, ñu jekki-jekki nag seen bàyyu Fatima, bàyyu Roqaya, bàyyu Umu Kalsum, bàyyu Zeynabu, bàyyu Ibrahim, bàyyu Hasim ak Abdullah di daagañ daagañi ndeysaan. Daaneel ba metti na, yonent baa ngi dox di ñëw ndeysaan. Waaye yonent baa ngi dox di ñëw, waaye bu ko Alima xoolee xam na ni doom ja demoon du doom ji. Yonent bi nag tànk yaa ngay bañ, yonent bi yaram waa nga dee, yaram waa nga furwaase, yaram waa nga taq ripp ak suuf, ndax dañ ko daaneel si suuf. Yonent bi di jàpp di ñëw si miir yi, di jàpp si garab yi di ñëw. Alimatu Saxdiya ak jëkkër ji ak waa dëkk ba daw songu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi nu agsee, maam Alima la mu njëkk a laaj yonent bi: lan moo xew yow Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Lan moo xew? Lan moo xew yow Ali, ya rasul, ya Muhammad, ndeysaan, lan moo xew? Muhammad daane ko yaay, ñaari nit yu sol yu weex, ñaari jëmm ñoo ñëw daaneel sama xol bi, daaneel ma ci suuf, xotti nan sama dënn ba, génne nan sama xol bi, génne nan sa lumb wu ñuul sànni ko, waaye daal di jëlaat ak ndox raxase ko sama dënd bi, tëjaat ko, dugal ci leer. Loolu daal la maam Alima daal di tiit, yaakaar ni doom ji day jommi, jàpp ni ay junne wala seytaane ñoo jàpp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jël yonent Yàlla Muhammad, faxasal ko yaram bi, moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bi nu ko faxasalee yaram bi, moom Seydina Muhammad, yóbbu ko yonent bi ak si kër gi. Alima xool yonent Yàlla Muhammad, rangoo njëy tuuru, mu tiit lool, ndax xam ne doom ji, doom ji ni mu baaxee, doom ji ni mu baree teraanga, doom ji li mu indaale si dëkk bi, ñu xëy xëy junne wala seytaane nar koo laal, loolu moom duñ ko fekkee. Alima di xalaat nan lay def pour lijjanti loolu. Si la ko jëkkër ji ne ko: la ad ashitu an yakuna ibni xad usiba, fantalaqi bina nuradduhu ila ahlihi qabla an yadhara bihi ma nataxawaf. Daana ko suñu doom ji, damaa yaakaar ni dina jommi. Est-ce que junne jàpp ko? Est-ce que seytaane laalu ko? Xam nga lu ma bëgg? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko Alima, nanu ko delloo ay mbokkam, moo gën ba ëllëg dara dina su fekk muy jommi wala ay rab di ko topp. Ñu waxtaan ba déggoo si delloo Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Keroog bi ñuy delloo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dëkk ba comme ab dëj moo fa xew. Alima dafa fanaane jooy guddi gi mu war a xëy yóbbu yonent Yàlla Muhammad. Ndax lan moo tax Alima mi ngi taxaliko ak doom ji nga xamante ni mus sa gis doom ji mel noonu? Alimatu Saxdiya daal di jël yonent Yàlla Muhammad nag, waajal ko nag pour delloo ko. Wa baada aamayni wa shahrayni suqa lahu sadrun wa bil baasi wal israi li salami. Keroog bi mu koy delloo li ummihi aama amsin rudda sayyiduna ka raddihi qabla ayna shaqi min saimi. Alimatu Saxdiya bi muy delloo yonent bi agsi, daal di fekk maam Alimatu Saxdiya daal di toog, mi jur yon maam Amina bintu maam Alima, maam Amina mi jur yonent bi toog, daal di ñëw. Alima nag bi mu ëgsi moom ak jëkkëram, daal ni Amina dañ la doon indil yonent bi. Amina dafa jaaxle, ndax lu tax contrat bu njëkk ba pour nàmpal yonent bi 2 at la woon. Alimatu Saadiya nàmpal yonent bi 2 at, indiwaat ko si yaayam, daan ni yaayam: bëgguma yonent bi toog Makka. Wax ak yaay ji ni ko: bàyyi ma ma delloo Sayyidina Muhammad dëkk ba. Ñu d'accordaat. Maam Amina li ko jaaxal mooy mun leen: yéen bi ngeen ko njëkkee indi, dama ko doon téye, mu jaral leen seen bakken, ngeen di wax pour delloo ko, ngeen xëy xëy indiwaat ko te laajuma leen ko, kon am na lu xew. Maam Alima daani ko dara xewul, dañ ni rek comme am na fa ay at nan la ko indil. Moom mu ni ko déedéet, am na lu xew, wax leen ma. Ñu ni ko Aishituma alayhi sheytaan. Mu ne ah Amina, bu nu waxantee dëgg rek, danoo bañ seytaane mënal ko dara, danoo bañ mu jommi. Foofu nag fi la Amina nag daal di muuñe yaa yonent Yàlla Muhammad, daal ni ko kalla wallahi ma li sheytaani alayhi sabil. Daal ni Alimatu Saxdiya, dalalal sam xel, doom ji du doom ju seytaane di mënal dara, wallahi seytaane du mënal ko tedd ki dara. Daal ni ko foofu nag mel ni maam Alima, maam Amina xaal daf ko dugg, mu ni ko déedéet Alimatu Saadiya, doom ji du doom joo xamante ni seytaane dina ko mënal dara, du mukk, du doom jooju. Doom ji xam nga kañ laa ko ëmb? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko guddug ajjuma laa ëmb doom ji. Keroog bi ma ko ëmbee, yëg naa leer goo xam, gis naa leer goo xamante ni sama biir la fàqe ko, may xool di xool bay gis Misra. Ni ko kalla ma sheytaanu alayhi sabil, doom ji say wallahi maa li seytaane alayhi sabil, seytaane amul si moom aw yoon. Ni ko doom ji ëmb naa ko 9 weer. Keroog bi ma ko ëmbee, dañuy dégg malaaka yi naan tanabbahu anna nuural xatmi laylakumu, yeewu leen, ëmb nanu sayidina Muhammad, ëmb nanu ngën gi mindeef, ëmb nanu ngën gi yonent, leeram wàcc na min wàcc na xad xalla fii qiimatin min ëttëhril iyami. Naan yeewu leen, gëttu leen, tanabbahu anna nuural xatmi laylakumu qad xalla fii qiimatin min ëttëhril iyami, an xattiru wa baqiru xayral buhuuri wa afritu sajadati takriman ala al usami. Ni ko kii du doom ju saytaane di mënal dara, kii du doom ju junne di jommil. Ni ko kii laa ëmb, malaaka yi naan gëttu leen, kii laa ëmb, malaaka yi naan tàlleen cuuraay, kii laa ëmboon, malaaka yi naan lan leen tapi teral ko. Ni ko déedéet yow Alimatu Saxdiya, kalla wallahi ma li seytaane alayhi sabil, doom ji seytaane mënulu ko dara. Doom ji laa ëmb 9 weer, weer wu jot Yàlla yónni na ab yonent. Wa jaa Aadamu tabshiran wa siisu laha Idrisa Nuuhun wa Huudun wal Xalili simi suma sabiu kalimu lay kilmatahu. Daan ni ko weer wu jot Yàlla yónni na ab yonent mu yeema ba ma toog, mu ni ma Amina bégal, yaa ëmb ngën gi mindéef. Amina bégal, yaa ëmb yaakaaru jaami. Amina bégal, yaa ëmb ki Yàlla yónni muy xaatimul anbiya. Ni ko kalla wallahi maa li seytaane ala sabil. Alimatu Saxdiya, doom ji du doom joo xamante ni seytaane dina ko mënal dara. Daani ko doom ji keroog bi ma ko ëmbee ba am 6 weer, damay dox di fakkastalu, dégg benn xaatib ni ma Amina defal ndànk, bul daanu, yaa ëmb sayyidal umami, sangu mbindeef yëpp yaa ko ëmb, mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Min baadi ma qad qalla waawun yuhaalu laha haa anti yow Amina xumilti badran sayyidal umami. Amina, Amina, attention, yaa ëmb weer bi nga xamante ni mooy xettali doom ji. Daani ko kii seytaane mënulu ko dara. Daani ko Alimatu Saxdiya, doom ji ma la joxoon yonent Yàlla Muhammad, keroog bi mu am 6 weer si lan ma wax ni ma mi ngi juddu, bu juddoo naa ko tudde Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Keroog lan ma wax ni ma naa ko muslul Yàlla, keroog lan ma jox muslaayam ma ñaanal ko ko. Isa wadatihi sammihi Muhammad al amraktumi ay kitmaanin fa taxtanimi xuuli uiisu lahu min charri si xasadin bil waaxidi samadi al mawsuufi bil idami. Ni ko keroog 6 weer laa ëmb yonent bi, malaaka ñëw ni ma bu juddoo tudde ko Muhammad. Ay kéemtaanam nëbb ko, boo ko nëbbee di nga màng ak koom. Daan nanga ko musulul Yàlla si képp ku soxar, lépp lu bon, lépp luy iñaan, si Yàlla mi nga xamante ne mooy alwaxid, mooy kenn, assamad, mooy ki ñëpp aajowoo ndimbal si moom te aajowoowu ko si kenn. Daani ko keroog bi mu juddoo, keroog bi mu juddoo, lépp luy daabo, moo xam nag, xar, bëy, fii si Makkatal Mukarram yuuxu na ni ëmb nañu yonent Yàlla Muhammad. Wa kullama lu ureshin dabba xad nataxat bi xam ni xayri ibadillahi kullihimi. Daani ko déedéet, kii seytaane mënulu ko si moom dara. Ni ko kii moo judd lu waay bay mu ñor, kii moo juddu asamaan di taw rek, kii moo juddu nawet ba dox. Fa adarat al ardu wal asjaaru qad amalat fa summiya al aamu aamal fathi wa rafami. Daani ko kii keroog bi mu juddoo, at mi mu juddoo jigéen juddu wusi, Ku juddu góor nga, kon kii seytaane mënulu ko dara. Wali nisa asina arrahmanu xamla zukurin dhalika al aama ikraman li muhtarami. Daane ko kii keroog bi mu juddoo, kaay ma wax la ni mu juddoo, ni ko keroog ba muy juddu fajar la juddu doom ji. Doom ji daa juddu di sikkar, ni ko doom ji du doom ju seytaane laal, ni ko doom ji keroog bi mu juddoo dañ ko tusngal, doom ji keroog bi mu juddoo dafa ndugg néegu góor, doom ji bi mu juddoo keroog yonent Yàlla Muhammad daa set wicc, taqul deret. Amina daani ko alima wallahi ma li seytaane alayhi sabil wa is ata kaana masruran yuqaalu wa makxulan kama kaana maatunan bila alami. Daani ko doom ji moo juddu ñu samp ñetti drapeau, kii du lu saytaane di jommil. Ra'at salaasata a'laamin qad intasabat fi ka'batin mashriqi wal maghribi irtasimi. Ñu samp benn sa penku Kaaba ga sa kaw, samp benn sa penku ba, samp benn ba sa sawu ba. Daan ni ko kii du doom joo xamante ni seytaane dina ko laal. Daan ni ko doom ji keroog bi mu juddoo dafa sujjóot, jug toog, bank baaraam ba, tàllal benn ba, bank ñeenti ya, di sabbal Yàlla naan jalaala rabbin rafiin. Am ñu ni danaan subhanallah, mu ni yumi sababata mibadan asaabiahu misla almusabbici yarnu alulwa zaimami jalaala rabbin rafiin qaala qiila ata wa qiila sabaxa fi takbiri dil idami. Daane ko kii seytaane amul si moom aw yoon, waaye duma leen ko delloo, dinaa ko téye. Si noonu si la ko Alimatu Saadiya daane ko wallahi, wallahi kéemtaan yooyu nga gis ne yéeme na, waaye maa ngi lay wax ni la keroog bi ma ko jëlee fii, sama mbaam mi, mbaam mu yéex la woon, ataanuhu sabaat ma kaanat aadatuha, waaye keroog raw naa ña xëyoon tama gontu. Ni ko keroog bi mu ëgsee sama kër, man Alimatu Saadiya, mu ni ko waaw, mu ni ko keroog dama ëgsi gis xar ma di ko xool, xar ma di xool Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu yàgg, mu ni ñokket ñëw foon jëba, te abbala rasa shaatun fi suudi alimatin wa ad sajjadat wallat ila al anami. Xar mi ñëw bóof si wetu yonent Yàlla Muhammad, foon jëba, delluwaat sa gétt ba. Alima daan ni ko keroog bi nu ëgsee dañuy jekki-jekki rek seen yonent bi fi mu toog ba sa ngi jóg, mu jekki-jekki muy wëndeelu di ndakate ay malaayika ñoo koy njoowaan. Daan ni ko kéemtaan koo gis rek, gis naa goo xamante ni moo ko ëpp. Ñu daal di jël Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox ko nag yaayam Alimatu, ndeysaan jooy fa jooy yu métte métte métte, ndax it mi ngi tàqali ko ak doom ji nga xamante ni moo ko gënal lu mu mën a am, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alimatu Saadiya in delloo si na yonent Yàlla Muhammad. Ginnaaw bi mu ko jëlee te bi mu juddoo ba am ay fan, indi na ko bi muy am ñii ni 5 at, ñii ni 4 at, ñii ni 5 at. Waaye mu indi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ko indee, yonent bi nekk ak yaayam ab diir lu toll ak at ak tuuti wala 2 at ñu nekk ko ndeysaan. Foofa si waxtaan wi sax, yonent bi daan na waxtaan ak yaayam ba mu yàgg mu naan ko: "Yaay, yaa ngi fàttaliku jour bi mu ëmbee nangam ak nangam ak nangam. Ndax nag ma wax la ni la yonent bi du gone kenn, sallallahu alayhi wa sallam. Fàttalikul, waxoon naa la ko fi bis ni la toogoon na ak Jibril alayhi salaam. Jibril ni ko yonent Yàlla Muhammad, yonent bi daan ni Jibril: "Kañ nga fi yow?" Jibril ni ko: "Ah, xawma samay at de, waaye xaw naa fee yàgg." Mun ko: "Kañ nga fi?" Jibril ni ko: "Am na biddiw boo xamante ni bu feeñee dina am 100 000 at doog a suux. Bu suuxee dina am 100 000 at doog a fenk. Te biddiw booba gis naa ko 100 000 yoon." Kon Jibril du xale. Biddiw boo xamante ni 100 000 at lay am, génn 100 000 at du duggaat. Bu amee 100 000 at doog a dugg, bu duggee dina amaat 100 000 at doog a génn. Jibril gis ko 100 000 yoon, kooku ay atam kenn xamul nu mu toll. Yonente bi tàpp Jibril sa mbagg ma, daal di ree, daal ni ko: "Jibril, Jibril, yaay xale, ana haadal kawkab, biddiw booba man mii la yonent Yàlla Muhammad." Moo tax daan na nettali yaayam lu bare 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 bare, ndeysaan. Yaayam dund ak moom noonu ba mu yàgg kat mu ni day jël yonent Yàlla Muhammad mu nuyu ay nijaayam, waaye nuyu ay mbokki maamam.
Bul fàttali ni ma fàttali la ne Abdul Muttalib mi jur Abdullah, yaayam Madinatul Munawwar la dëkkoon. Loolooy sababu Abdul Muttalib Madina la juddu. Baayam Hashim dafa doon dem si ab xeex, faatu. Bi mu juddoo ba am tuuti ay at, si la ko benn rakku baayam dem jëli indi ko Màkkatal Mukarram. Looloo waral bi kéemtaan yi teraanga yi di feeñ si moom, Màkkatal Mukarram commencé ko néewal doole, commencé ko di ko bundu xataal, ndax amu fa ndijaay. Moo tax ku tedd ki Baay Alxaaji Taala daan wax naan: ab dëkk boo fa amul ndijaay defal ndànk, ab dëkk boo fa amul ndijaay defal ndànk. Abdul Muttalib comme amu fa ay ndijaay, amu fa askanu ndey, Màkka commencé ko sonal, ma commencé ko sonal. Loolooy sababu mu ñaanoon Yàlla ni ko: boo ma mayee 10 doom yu góor. Ab dëkk nag boo fa amee 10 doom yu góor ñëpp yi mu kàllaf, ah, di nga dëgër nag. Mu ñaan Yàlla ni ko: boo mayee 10 doom yu góor, dinaa rey kenn jaamoo la ko. Loolu mooy sababu mu am 10 doom yu góor. Yàlla mu ni daf koy rey ndax am na juróomi sëy, takk na juróomi soxna, am sa 10 doom yu góor. Muhammad baayam sa la bokk, mooy Abdullah. Mu war a rey kenn, Yàlla ne ko: la nga ma waxoon, la nga ma waxoon, dellu sa def ko. Abdul Muttalib nag wantale bant ba dal Abdullah mi war a jur Sayyidil wujudi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa nanu doxale ba weccoo ko 100 giléem. Léegi nag yaayam bi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñibbisee si moom, ñu toog ab diir, si la jëlee nag yonent bi ànd ak moom ngir dem ziyaari ay nijaayam, waaye ziyaari waale askanu maamam di ay mbokkam, ndax ñoom ñépp kenn ku ne yaa ngi dégg kéemtaan yi am ci yonent bi, sa juddu ga, kéemtaan yi am sa dox ga, kenn ku nekk yaa ngi bëggoon Abdullah lool, ndax Abdullah ay mbokkam dañ ko bàyyi woon xel lool. Léegi nag boo amee ko bëgg, mu am mu faatu bàyyi doom si biiru yaayam, doom ji juddu ginnaawam, doom ja ñépp koy bëgg. Looloo dal yonent Yàlla Muhammad si ay baayam bi muy tut tànk ak i mbokki ndeyam it. Ñu jël ko nag mu ànd ak moom jëm Madinatul Munawwara pour ziyaari xabru baayam. Bul fàtte ni xabru baayam mi ngi foofu. Yàlla rek a man. Yàlla rey na Abdullah si yoonu Madinatul Munawwara te Muhammad judduwul. Foofa it fa lay reye Amina te yonent bi gàddaayul. Kenn du yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla man, Yàlla man, Yàlla moo tax bay boo rek du ni ni waxe ni mi jëfe la. Yàlla rey na Abdullah si Madinatul Munawwara te yonent bi juddoogul. Mu rey Amina Madinatul Munawwara, seen ñaari bàmmeel nekk ko tey Madinatul Munawwara, yónneegul yonent bi, yonent bi gàddaayul dem Madina. Waaye bis dina jot yonent bi gàddaay dem jige xabru ndeyam ak xabru baayam. Yal na Yàlla dolli leen yërmande, sallallahu alayhi wa sallam. Bi nu ñëwee si yoon yi, ñu ziyaar ay ndijaayam, jaar sa xabru ba, seet baayam ndeysaan. Foofu nag fi la Yàlla ni malakal mawti, Amina nga nele ànd ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñëwoon na Madina, jóge Makka. Digam nag jot na, rey ko, waaye bul xaar mu àgg Makkatal Mukarram, déedéet. Bul ko rey Madinatul Munawwara, bàyyil bu génnee Madinatul Munawwara tuuti nga faat sa yaayu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla, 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 Yàlla li Baay Alxaaji Taala, Yàlla ko Yàlla dolli yërmande, doon wax naa ni Yàlla dogalami saxaar la, jaam yi ñooy raay bi mu koy dawalee. Yàlla lu ne teg na koy Rasulullah. Waaye nag bul fàtte keroog bi muy rey ba yu yonent Yàlla Muhammad, wa qaala lamlaaku rabbal xalqi sayyidina yabga nabiyuka maadudan min al yutami. Keroog malaaka yee riposté ni Yàlla déedéet, da ngay rey yonent Yàlla, bàyyi yonent Yàlla Muhammad, yonent bi judd doon jirim. Yàlla ne déedéet, la shakka awnuhu maa ko gàddu, ifduhu maa ko gàddu, te it doy naa ko sëkk, dinaa ko aar. Ndeysaan, Yàlla nag bi Amina ànd ak yonent bi, kenn rek moo leen wettali, mooy Ummu Ayman. Ummu Ayman jaam la woon si Abdullahi. Kon moo ànd ak Sayyidina Muhammad mi tuut tànk toll si 6 at, ak Amina mi jur yonent Yàlla Muhammad.
Toll si 30 at moom Amina yaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Amina yaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu di wàññeeku, ànd ak yaayam ak Ummu Ayman. Si yoon bi nag, ndeysaan, fi la feebar dugge nag Alima, maam Amina. Keroog fi la ko feebar duggee. Keroog ndeysaan, yonent Yàlla Muhammad, Amina dem ba yëg ni, ah, lii mu yëg moom dee la rek. Waaw, lii moom, malakal mawti moom ñu agsi na si moom, yëg na ni moom day dem. Waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom xamul li xew. Yonent baa ngi, ñu baal ma si kàddu gi pour ñu dégg ma rek la. Yonent baa ngi fo si suuf seeg xeer yi. Maa ngi jéggulu si baatu fo bi may indi, waaye bëgg rek ñu comprendre ma. Busheeri bi waxoon na ni xalifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakaza nujabaa. Yonent bi ne nekk si loolu, malakal mawtu ni cëpp dugg Amina mi yaay yonent bi, soppe bi yonent Yàlla Muhammad. Téléspectateur yu Thiénaba TV, seen soppe bi gisul baayam, mi ngi waaj a ñàkk yaay yi. Yonent bi gisul baayam, yaayam mi ngi waaj a dem, te 6 ans la am, 6 at. Juddoogoo, sa baay faatu. Diir bu gàtt nga nekk ak sa yaay 2 at, sa yaay yóbbu la ngay siyaari say ndijaay si digg àll bi, malakal mawti ni cëpp. Bu Yàlla amoon xol wala muy xool xolub yërmande, bu boobaa day bàyyi ba Amina àgg Makkatal Mukarram, wala mu rawee ko Madina. Am ñu téye yonent bi. Keroog Amina dafa tëdd, yonent bi toog, Ummu Ayman xool Amina, xam ni Amina dafay sukuraat. Amina xam ni day sukuraat, yonent bi xamul li xew. Amina jël loxoom bu tedd ba teg ko si bopp yaa Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, di ko raay, ndeysaan, di ko raay, rongoñ yooyu tuuru. Moom Amina mi ngi xool doom ji nga xamante ni moo ko indi àdduna, doom ji juddu si ay kéemtaan yi mu gis yépp. Doom ji juddu moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gisul baayam, mu indi ko si digg àll bi, mu nar ko faat. Amina daal di ak si xelam ak ne xoon ma àgg Makka doo ko faatu sa ay maamam. Waaye ndeysaan, Yàlla moom, dee moom bu ñëwee rek ñëw na. Amina jël loxoom ba di raay bopp yonent ba, daal di tëgg away naan: kullu xayyin mayitun wa kullu jadidin baalin wa kullu kasirin yafna, ana mayitatun wa dhikri baain. Ndeysaan, di raay bopp yonent ba naan: kullu xayyin mayit. Baat bay suufe lool, mu naan lépp lu dund si àdduna, loo gis mu dund, bis dina jot mu dee. Kullu xayyin mayitun, waaw, kullu xayyin mayit wa kullu jadidin baalin. Amina naan lépp loo gis mu bees, doxal tuuti day màgget. Loo gis mu bees, doxal tuuti day màgget. Wa kullu kathirin yafna. Mbir lu mu bari, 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 bari day wàññeeku. Ba mu neex ko mu ni: ana mayitatun, damay dee. Muhammad naan ko: yaay, looy wax? Mu naan ko: ana mayita, waaye wa zikri baaxin, sama tur nag day des, ndax maa jur ngën gi mbindéef. Waa di ray bopp ba naan lu dund di nga dee, lu bees lu ne màggete ngi ñëw, mbir lu mu sakkan sakkan dina wàññeeku, ko dund ku nekk dee. Amina, man Amina dee ñëw na, waaye sama tur du fay, maa jur ki gën a laab muy yonent Yàlla Muhammad. Baat ba di suufe ndànk, mu naan: kullu xayyin mayitun wa kullu jadidin baalin wa kullu kasirin yafna, ana mayitatun wa zikri baaxin. Ndeysaan, yonent bi jël loxoom bu tedd ba teg ko si dëndu yaayam ba, loxoom Amina ba mi ngi si bopp yonent Yàlla Muhammad, loxoom yonent ba moo ngi si dënnu yaay ji. Malakal mawti moo ngi rocc ruu Amina, ndaw seen bu doy waar, sallallahu alayhi wa sallam. Amina xool yonent bi, ndeysaan, gémmiñ nga commencé ba làmmiñ way damm, mu naan: kullu xayyin mayitun wa kullu jadidin baalin wa kullu kathirin yafna, ana mayitatun wa dikri baaxin. Ndeysaan, ruuga di rot, ruuga di wat, yonent bi rangooñ di toq si dëndu yaay bi, muy raay dënd bi naan ko: yaay, yaay, yaay. Ndeysaan, nakati yaa Rasulullah, sa yaay a ngi dem. Dañuy jékki-jékki rek ruu ug yonent Yàlla Muhammad ga, ruu ug yaayu yonent Yàlla Muhammad ga daal di dem. Ne ndeysaan, keroog la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa aama arbaatin aw sittatin halakat ummu nabi bi Abwa awi suami. Keroog fa mu faatoo mooy Abwa, ci côté Madinatul Munawwara la, Fi daari Raiha, këru Raiha, qabran laha, foofa fa lan ko suul ndeysaan. Keroog bi muy dellu nag ndeysaan, kaanat turidu ila axwali zairatan wa fi l iyaabi lgadaati min alxakami. Yonent Yàlla Muhammad, yaayam dee na ndeysaan, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaayam génn àdduna si digg àll. Kan moo fa des? Ummu Ayman ak Sayyidina Muhammad. Ummu Ayman ni yëkkat yonent Yàlla Muhammad, teg ko si dëndam, foog ko ndeysaan. Ummu Ayman di jooy ndax dafa bëgg yonent bi. Moo tax yonent bi daan wax naan: Ummu Ayman ummi baada ummi, ginnaaw sama yaay, Ummu Ayman mooy sama yaay. Yonent Yàlla Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam nag daa di jël yonent wa Ummu Ayman baada ummi taamiluhu li jaddihi shaybatal amdi ridal idami, daal koy jël nag yóbbul ko maamam muy Abdul Muttalib. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi yaayam génne àdduna si Madinatul Munawwar, si ni ma la ko expliqué, Ummu Ayman moo jël yonent Yàlla Muhammad yóbbu ko si maamam, maam joo xamante ni maam ju bëggoon Sayyidina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ma ngi naan min wa wasiyati jaddin jaddin musfiin rahimi. Mu bëgg lool ndeysaan. Xam nga Abdul Muttalib dafa bëggoon Abdullah lool, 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 lool. Daf ko bëggoon lool ba keroog bi mu wantalee bul bi dal Abdallah, amul lu ko gënal. Ba Yàlla sofe ko ni ko rayal 100 giléem. Ba mu demee ba seen ni jigéen ñi leeru Abdallah ñoo ngi koy topp, bëgg ko, jigéen ñépp soxla ko. Keroog la ni: ah, damay dem nag wutali ko saxna, li kay yusayyiraha sadfan li durratihi aminatun, booba naqiyat an sairi tuhami. Abdul Muttalib yëgoon ni leeru nubuwa, leeru gi su fi adduna bi mu bàyyi ko si moom, si Abdullahi la nekk. Keroog la gis ni la bëgg Abdullah, cofeel googu nag gisula Abdullahi dem, ñu mamay ko Amina, mu faatu. Ñu yàkkamti juddug yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam. Moo ko ngénte moom Abdul Muttalib, moo ngénte yonent Yàlla Muhammad. Yonent bi ñibbisi na, ànd ak yaayam, nekk ak yaayam, di baagante si Abdul Muttalib maamam ak yaayam. Maam ji bëgg ko lool, yaay ji bëgg ko lool. Mu xëy xëy tàggu maam ji, mu ñaanal yaay jeeg doom ji, ñu ànd ziyaari, wàññeeku faatu. Ummu Ayman jël Muhammad indil ko Abdul Muttalib mi maamam. Mu sopp ko lool, soppe yonent bi. Téléspectateur yu Thiénaba TV, bu nu ñëwaatee insha allahu rabbi si lañuy jël ak yéen insha allahu rabbi maam nga nam doon dunde ak moom sallallahu alayhi wa sallam, ak cofeel gi mu amoon si moom ba jaaxaloon Makkatal Mukarram, ba ñu bari commencé sax daan diingat ni mu doon jëflante ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk, yonent baa ngoogu, 3 weer si biiru yaayam, baayam faatu na, yaayam nàmpal ko, jox ko Alimatu Saadiya, malaaka fekk ko fa xotti dëndu Seydina Muhammad bi. Ñooñu yaakaar ni jommi la wala seytaane wala rab, ñu delloo ko yaayam. Yaay ji téye ko diir, dem di ziyaari ay mbokkam Madinatul Munawwara ak ziyaare waare xëbru baayam, far muy wàññeeku, Yàlla faat ko si yoon wi. Ummu Ayman jël yonent bi indil ko Abdul Muttalib mi maamam. Yàlla na Yàlla soppaloo ñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, Yàlla na nu sopp Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na nu ko sopp te muy lu wér si ñoon. Seydina Muhammad nee na: képp ku ma bëgg ku mu doon, képp ku ma sopp ku mu doon, ëllëg yowmal qiyaam maag yow ñooy ànd dem ajjana. Mbokk, ajjana, ajjana rek lanu bëgg a dem, te ajjana ji gën a wóor mooy ajjana yonent Yàlla Muhammad. Li ñépp a wér ni yonent bi ajjana la jëm, te nee na képp ku ma bëgg, képp ku ma sopp te muy dëgg si yow nga roy ma, ëllëg yowmal qiyaam maag yow ñooy ànd ajjana. Kon yàlla na Yàlla dogal ñu sopp Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Benn jigéen a ñëwoon di ko: "Yaa Rasulallah, matal qiyaama, kañ la yowmal qiyaam?" Mu ni ko: "Laa adri, xaw ma ko." Soxna si topp ko, topp ko rek ba mujj mun ko: "Yow, loo waajal yonent Yàlla Muhammad, loo waajal yowmal qiyaam?" Mu ni ko: "Xubbuka yaa Rasulallah, waajalu ma fa dara lu dul sopp la rek. Wóolu wu ma samay julli, donte maa ngi julli. Wóolu wu ma samay koor, donte maa ngi woor. Wóolu wu ma lenn lu dul sopp gi ma la sopp." Yonent bi ne ko: "Abshiri, ana man ahabbani kaana ma'i fil janna. Képp ku ma bëgg, maag yow ñooy ànd àjjana." Yàlla na Yàlla dogal sunu cofeel si yonent bi, Yàlla na sax dàkk. La Ibnu Muhayyab doon ñaan sa bayti ba Canaba di ñaane gàmmu, di ko tëje, amitna sa fa yaa rabbana fi ardihi wa samaihi, amitna ala tasdiqina bistifaihi. Yàlla na Yàlla defal ñu ko. Muy bu nu taxawee tàkkusaanu gàmmu Canaba ba xalif général jug jublu penku, jàng téere ba àgg si fa yaa rabbana fi ardihi wa samaihi, amitna ala tasdiqina bistifaihi, wa inna wa zul aswaaxi yaxya bidaihi, yashuqu alayna al ayshu duna liqaihi, isa diinu lam yakmul fala kaanati dunia. Ni Yàlla amitna, Yàlla ñun de ñoo ngi taxaw di waat, bu diine ji matatul, Yàlla nag ñu rey. Waaye Yàlla moo xam tey lay doon, moo xam ëllëg lay doon, moo xam ñoo ngi waat dinañ wàcc wala duñu wàcc, ñoo ngi lay ñaan heure booy rocce sunu ruu, Yàlla na nga fekk ñu dëggal ni yaa tànn yonent bi def ko muy ngën gi mbindeef, ñu dëggal ko, nungu ko. Amitna, Yàlla boo ñuy rey, Yàlla nag ñu rey ala tasdiqina, fekk ñu dëggal, nungu, bëgg, sopp, bistifaihi, ci jëmm ji nga xamante ni yaa ko tànnal sa bopp, yow Yàlla subhanahu wa taala. Ndax loo bind doomu aadama nga si tànn, wala xadd karam naa bani aadam. Yaa bind lépp, yaa bind malaayika, yaa bind junne, yaa bind njaay àll, bindoo lu bon, bindoo lu aay, bindoo dara, dara ngir am jot. Loo bind am na solo, waaye yaa yëkkati doomu aadama teg ko si lépp loo bind. Loolu yow la, Sayyidina Muhammad di doomu aadama. Nga jël si doomu aadama yi ab lim muy 20,000, muy 124,000 di anbiya u, muy ay yonent di 124,000. Nga tànn ñooña ñu gënal la si biir doomu aadama yépp. Yonent Yàlla Muhammad nekk sa biir anbiya yi. Nga tibb si biir anbiya yi 300 nit ak 13 nit ñoo la gënal loo bind. Nga tànn leen, teg leen loxo, gënal leen, yónni leen, waxloo leen. Yonent bi bokkaat sa biir groupe booba. Nga jël sa biir groupe booba di 313 di mursaluuna yi, nga jël si 25 nit, gënal leen ñooña, tànn leen, teg leen loxo, tudd seeni tur si biir Alquranul Karim. Yonent Yàlla Muhammad, baayu Fatima ak Roqaya, soppey jaami, yaakaaru jaami, borom baraagu or ba ka gën si lu Yàlla bind, bokk sa 25 yooya. Si 25 yi mu nga dem ba yow Yàlla mu soob la, neex la, nga jël juróomi nit ni lu ma bind juróom ñi ñoo si gën, muy Nuux, yonent Yàlla Nuux, yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Ibrahima, yonent Yàlla Isa, nga juróomeel leen Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñooy di ulul azmi. Nga toog ba mu neex la yow Yàlla, nga ni: "Ah, dama doon segg, waaye dernier tirage bi si la ëgsi, ñëpp daw, ñëpp échec, kenn réussir." Nga yëkkati ko teg ko sa ñëpp ni kii moom a gënal, mooy yonent Yàlla Muhammad, xaatimul anbiyaai, sayyidil awwalina wa sayyidil axirin, yaakaaru jaami, xayril xalaiqi bil itlaq, shafiul waral mahbulu yowma ittifaq, baayu Fatima ak Roqiya, borom tësën yu nooy ya, borom jëmm ju rafet ga, xar kanam nga kenn du Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Yàlla, bis boo ñuy faat man Sëriñ Canaba, maag taalibe yi ma àndal, Yàlla na fekk ñu dëggal ni ngën gi mbindeef mooy Seydina Muhammad. Kon Yàlla na Yàlla buy jël suñu ruu, Yàlla na yeex, Yàlla na Yàlla jël ko fekk bëgg nañu yonent bi. Bu koy jël, Yàlla na fekk ñu gëm yonent bi. Bu koy jël, Yàlla na ànd ak yonent Yàlla Muhammad. Ibnu Muhayyab nee na yowmal qiyaam tar na, tàng na, metti na, xat na, diis na. Yowmal qiyaam tar na, tàng na, metti na, xat na, diis na. Bëggal yonent bi te roy ko rek. Moo ne uiddu li ahwaalil xiyaamati xubbuhu. La ñu yóbbu yowmal qiyaam sa xataay ba, diisaay ba, mettit wa, tiis wa, tolof tolof ya, mooy bëgg gi nu bëgg yonent bi te roy ko rek. Waaw, ndax Yàlla moo ne ko duma la gàccaal, waaye duma gàccaal ko ànd ak yow. Borom ba du ne ko walan yadia Rasulallahi jaahuka bi ida alkarimu tajalla bismi muntaximi. Kon yàlla na Yàlla bëgg loo ñu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla xar suñuy xol, dugal si mahabbatu yonent Yàlla Muhammad. Ñoo ngi ñaan koor gii ñu dugg, Yàlla na ko jeexal si jàmm. Yàlla na Yàlla may ñu la mu yonent waxoon ni man saama, képp ku woor weeru koor imaanan wa ihtisaaban, xufira lahu ma taqaddama min zanbik. Ku woor weeru koor ba koor gi jeex, nga wut si Yàlla ak pay, ànd ak ngëm Yàlla, Yàlla dina la jéggal say bakkaar. Mbokk, damay wax ni ku salaatu ala nabi munta defar, ku koor munta raaf say bakkaar, c'est fini. Kon ñoo ngi ndokkeelaat ñëpp, di ñaanalaat ñëpp, di nuyu ñi nga xamante ni ñooñu doon suivre, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ziyaara, di nuyu waa Thiénaba Seck, di leen ziyaara. Ñu dem ba Thiénaba Gare, nuyu fa waa Thiénaba Gare gépp, Tànday Kànji ak ñi ma ko bokkal. Ñoo ngi nuyu waa Thiénaba Gare, dem Seer ba nuyu leen, ziyaara leen, dem kër Magey Ndaw, ziyaare suñu soppe yooyu, ñaanal leen Yàlla, dem ba kër Magey Ndaw, kër Mamour, nuyu leen, ziyaare leen, kër Ibra Ñaan, nuyu leen ñoom ñëpp, ziyaare leen, sëñ Modou Ñaan ak ñan ko bokkal, ñoom Abdou. Buñ fa jógee dem xay babal, ñoom Roqee Kanji ak ñan ko bokkal, ziyaare leen ñoom ñëpp. Di nuyu it ñi nga xamante ni ñoo ñuy suivre si internet bi, di leen ñaanal Yàlla ñoom ñëpp. Yal na Yàlla taxawuñu, yal na Yàlla sàmmuñu, yal na Yàlla def ñu soppe yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Émission la woon ëttu ndaanaani, di ëttu yonent Yàlla Muhammad. Ngeen àndoon ak seen mbokk, seen xarit, seen doom Mouhamadou Mahdiou Cissé bu bàyyi Alxaaji Taala Cissé. Yal na Yàlla dolli ko yërmande, yal na Yàlla dolli ko njëggal, moo kum fa fekk ak ku ko fa fekk, bi jaay sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu soxna Ramata Cissé, di ko ziyaara, ak Baye Boubacar ak Cheikh Ibrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi àndoon ak caméra bi si Talla Sarr, moo nekkoon si caméra bi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.